Nanu taxaw rek. Te jamono boo bëggee nite da ngay xew, xam li xew ci jamono, xam nooy eggee fa nga jëm te doo xeex. Bu fekkee mën ngaa egg fa nga jëm te fitna du am, waaye demal ndànk egg fa nga jëm. Waaye nag buñ doon ab ragal, Yàlla da ko yàgg a tere yonent bi, bu ragal mukk. Waaw, yonent bi, bu ngeen fàttalikoo, gàddaay nañu bëgg jël bakkanam, waaye pas-pasam ba mosu koo bàyyi. Benn jëwam ba moo doon laal suuf, ba tey mu ngi toll ci 2 milliards. Bu ragaloon, lislaam du agsi fii. Yéen ne wóor na leen ne ñun kiñ ñu booleel ragal jegewu ko. Waaye nag nañu taxaw. L'islam ay texte la, l'islam ay texte la. Droit islamique ñeenti source la: Alquranul Karim, hadisu Muhammad rasulullahi, ijmaatul sahabatu rasul, wal ijtihad. Li ngay njëkk gëstu, Alquran moo la koy wax. Boo ko gisul, da ngay seeti wax yonent bi. Boo ko gisul, nga seeti àndandoo yonent bi. Te àndandoo ya ngay seeti, kenn du ci wuuteeg sa morom ay wax. Loolu la ñuy wax ijmaa. Su fekkee ñett yépp nag amul, da ngay dem def lu ñuy wax ijtihad. Ijtihad mooy effort personnel de réflexion. Yaay toog xalaat ne lii daal war naa jaadu, nii laa ko yaakaare, lal sag ragal Yàlla def ko. Mën ngaa juum nag, ni nga xam ne noonu nga mën a bañ a juume. Yonent bi nee na boo juumee, benn pay ngay am, mooy yoonu coono ba nga def ci xalaat. Waaye njuumte ga, nee na kenn du la ko topp. Nee na bu fekkente ne nag jam nga jub ga, ñaari yoon ngay fayeeku, njub ga nga jam ak coono xalaat. Ñun nag tolluwun ci ijtihad, ndax balaa ngaa ijtihad, ijmaatu sahabatu rasul taxaw. Tolluwuñu ci ijmaa, ndax ijmaa boo ci toll mooy gisatoo yonent bi, nga xool ñam àndaloon. Loolu tolluwuñu ci. Tolluwuñu ci di nettali hadis ngir tegtaloo wax Yàlla. Li tax tolluwuñu ci mooy ki war a wax ak ñun daa wax ak ñun, te ay waxam ñu ngi teew ba tey. Kon Sëñ Béthio su xasee wax rek, ñun li mu wax daal nay doy sëkk. Jàpp nañu, wóolu nañu ko àddina ak àllaaxira. Te ak njébbal dafa am ay jeextal, moom la tubaab di wax implication. Sa njébbal daa am lu mu war a jur ci ginnaaw. Sëñ Tuubaa nee na njébbal gi da lay def ab néew. Nee na ab néew nag xamul fu tàng, xamul fu sedd, xamul fi set na, xamul fi taq na, xamul yaa ngi may gaañ, xamul li metti na. Nee na ko koy sang rek moo koy wëlbati nu mu ko neex. Bis bu néew ba nee yaa ngi may gaañ wala ndox mi sedd na, ni ngay bombee daa metti, fekk néew ba dese naa dee. Waaye sëñ bi daf ne woon ki jébbalu kal mayyitin ni ak ndee. Kooku ñu jébbal suñu bopp nag, te mu yàgg ñoo wax ne ëllëg maay seen seere ci kanam Sëriñ Saliou, moom dong la ñuy tegtaloo. Ay ndigalam lu leer naññ ci ñun la. Te bu ñu jëloon mbirum baatin bi ñu seq ak moom, jël mbirum ngor, jaar naa nun ci àddina foo xam ne bu ñu takkoon ca gédd gee ñuy fanaan ak nag yi duñ fa jóg. Moo tax kooku du ku ñuy fàtte, kooku du sax ku ñuy fàttali ko. Nanu góorgóorlu ci maase, ci taxaw, rawatina ci màggal gii ñu jëm. Noo ngi koy sant bu baax ci Tabaski gii ñu jóge, ci nii mu ñu dimbalee, sag bii mu ñu defal jaare ko ci digg digg jëmmi boppam yi. Waaye benn combat jeex na, waaye guerre bi jeexul. Màggal gaa ngi suñu kanam. Te daan na wax moom sëriñ bi ne ab taalibe bu ko Yàlla xasee yóbbu fenn fi, amatul sañ-sañu jële fa boppam. Te ñun ne yóbbu nañu ci màggal foo xamante ne ku ne xam na ne foofu ndawul. Foofu nag la muy diis diis diis, prince bu cant mooy la nga defoon daaw ren ak koy weesu, ndax ndollent li Yàlla ko gi wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ku sant ñu dolli la. Daaw fa ñu sante yéen ñëpp ko xam. Ren jii fa la budda dañ koy romb. Tabaski ji lu fi jaaroon la, jàll na. Dañuy jàkkaarloog màggal gi. War nañ koo jëfe noo xam ne day gàcceel bopp daaw. Te bu gàpp daaw bi ne yéen ñëpp seere ngeen ne dawul.
Tuubaa mu tedd ma daana wax ne murit day waaj dëgg dëgg màggal. Boo amee dëkkandoo bu dul murit, dëkkandoo ba war naa def ci xelam ne kii xanaa màggal gi mu jëm bu jeexee day dee. Nee na dëkkandoo ba war na xalaat loolu, ndax nag kooku di jëfe nee na warut a denc dara. Te boo ca defoon la nga am lépp ba amatoo loo sol, Sëriñ Saliou Mbacke nee na kenn mënta jëf lu dab yëlay màggal. Koo xam ne loo xam ne boo ci defoon li nga am lépp du tax nga dab ko, boo ci dee korpal sofewul. Murit dafay mën a jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Murit tey rek, Sëriñ Fallu ko wax tey rek. Moo tax bu ñu dencal dara ëllëg, nañ dencal lépp màggalu Sëriñ Tuubaa bi. Ëllëg Sëriñ bee ko xam, luñ ca war a am dana ko fàggu. Ñoo ngi soññaat ñëpp ci ab yar. Sëriñ Tuubaa day nee na xaaji diine lislaam ñett la. Iman, nee na iman nag yaa ngi koy am ci tawhid, al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqh. Nee na beneen xaaj ba islaam la. Islaam nag moo ne mooy fiqh, loo ay Yàlla indi ci alquran ngay sàmmoonteeg moom, loolu mooy lislaam. Ñetteelu xaaj ba mooy ihsaan. Ihsaan mooy lan? Mu ne mooy def ngir Yàlla, mooy li rafet. Mu ne loolu nuñ koy amee? Mu ne bi tasawuf, ci tasawuf nga koy amee. Luy tasawuf? Mu ne tasawuf de léppam teggin la, al adabul mardi, teggin yu Yàlla gërëm. Kon nanu tegginu. Sëñ Tuubaa waxoon na ne Yàlla mooy ki nu leeralal lislaam, moo nu leeralal iman, moo nu leeralal ihsaan. Moo tax maag sama waa kër kenn du ñu yedd, ñun kenn du ñëw di ñu jàngal luy diine. Diine nag ay téere la, waaye Sëñ Tuubaa nee na xaadale Allahu ilman lam yakun min al kutubi. Man nag Yàlla wommat na ci man xam-xam boo xam ne nekkul ci téere yi. Moo tax moo waxoon ne yéen ñi may liggéeyal, bu leen yox yoxu ci liggéey bi de, ndax li téere yi di wax denc naa lu téere xam. Alluway mahfuus may nday téere yi, xam-xam ba mu ëmb, Yàlla man ñii la leen may. Xalima ngay rëdd ca àlluwa ja, Yàlla man ñii la ko may. Man ñii maa làq loo xam ne tiim na àlluwa ja. Wa xaada lii maa mu'jala maa kuntu arum. Bi may sàkku àlluway mahfuus ak xalima ja, Yàlla defal na ma far lu leen tiim. Loolee tiim àlluwa ja nag, te ma daan tuxale ca àlluwa ja di def ci xasaay ji de, yor naa loo xam ne nag nekkul ci xasaay ji, sama dënn bopp bii laa ko may. Loola ku cay jariñu, dama lay liggéey loolu, dama lay digal. Moo tax mu ne hafistu maa siina ma it tafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Yow mi may liggéeyal bul yox yoxi, ndax denc naa lu nekkul, lu mu bindul, lu nekkul ci téere. Xasaay ji moo gën lu dul moom, waaye kii liggéeyal Sëriñ Tuubaa day jàng xasaay ji, moo man di jàng rek. Moo tax faaw ñuy jot ndigal, te ab sëriñ ci liggéey loola la lay jëriñ. Sëñ Béthio nee na su ma leen doon liggéeyloo, lu ma leen di jariñe liggéeyloo bi? Danaay dégg ñu ne soxna Aïda de mooy sëñ Béthio, moom de na sëñ Béthio defe woon lay defe. Ah, da ngeen a yaakaar ne benn film la rek boo xam ne moom day répété rek. Kon sëñ Béthio sañ ta defaat leneen. Bu dee mooy sëñ Béthio, dañ koy bàyyee coobare. Bu ko neexee garab bu sëñ Béthio sampoon, mu ñëw ne dañ ko dagg. Boo nee ah sëñ Béthio samp ko mu koy dagg, xamoo kon ne mooy sëñ Béthio. Ndax sëñ Béthio bu ko neexee mu samp garabam, bu xëyee dañ ma ko daggal, su boobaa doon lu tax muy dagg garabam. Kon mooy sëñ Béthio bi nañ ko réaliser bu baax a baax. Ah, mooy sëñ bi ne ndax mu ngi def li sëñ bi doon def. Bu ko neexee mu dindi li sëñ bi doon def ndax muy sëñ. Malakani nafs maal awaya bila taqarurin wa umri taqabbala. Yàlla moo ma may sama bakkan, may ma sama passion, lu ma def loolu daa neex Yàlla. Yàllaa ma may sama bakkan. Xam nga nit dañ naan doo topp sa bakkan. Sëñ Tuubaa nee na man sama topp bakkan daa neex Yàlla. Jël rakam ja Sidi Anta borom Gaawaan, maam Cheikh Anta, ne ko yow defal naa la loo gën a topp sa bakkan ngay gën a jege Yàlla. Kon kooku kenn du ko takk. Waaw, moo tax suñu réalisation nañ ko yóbbu feneen. Damaa am tawfeex mu wax ak man ci téléphone boobu maa ngi bitim réew, ne ma damaa toll ci ay at ak ci wéradi foo xam ne na ma daa saytoo daara ja, daara yi mënatuma ko. Te daara yi gis naa ci ñoo xam ne seenu taalibe yëkkatiku na yëkkati goo xam ne bëggatuma mu laal suuf. Ma ne ko jërëjëf Thioune, yëg nga ne maa ngi seexal la? Ma ne ko yëg naa ko kay. Mu ne maa ngi ci 71 gum En attendant que le chiffre soit augmenté, nii la ko waxee. Ci biir ñooñu nag am na ci kenn koo xam ne gannaaw bi ma ko seexalee dama koo ber, daal di koy particulariser, def ko muy dëgg dëgg sama jëm. Képp ku ma gisati ci yow taalibe bu yëkkati bi bu ma bëggatul mu laal suuf, moom laa lay boole. Ci mbooloo mu tedd mu sell, du ma buub lépp jox ko, dama koy tànnal la crème. Damay tànn li ma Serigne Saliou jox la ca gën, ma jox ko. Képp koo xamante ne ma ne ah, mu ne bëggati naa laa liggéey loo ci dëgg dëgg, dama lay boole moom. Ma ne teg mu ne ma mooy Soxna Aida. Loolu yi kat moo tax sa daara bopp ji nga fi bàyyi boole naa ko moom, te yow mii boole naa la ko. Boole googee nag dox nañu ba ñun ñëpp ñu yeesal suñu njëbbal ci moom. Gis nga l'islam, interprétation ak compréhension texte islam moo xàjjale l'islam. Lii ngeen di dégg lépp bataille idéologique la, du loo xam ne da nga koy indi ci alxuraan wala ci sunna. Déedéet, alxuraan 100 saar la ak 14. Saar bu ñuy wax Nisaa yi bi ñu tuddee jigéen ñi, soo demee ci aaya 134, 134 boobu rek moo indi ci wàllu ndono góor gu faatu bàyyi njaboot, fan la góor di tiime jigéen ëppale ko cër. Bu ba waajur wàccee alal, nañ ko xaaj ñetti xaaj, ñaari nañ ko jox ku góor gi, benn bi ñu jox ko jigéen bi. Waaye ci kaw ku góor ga nekk ku valide, ku mën a dox, mën a yor njaboot. Su mënta yor njaboot di génn dépense di leen yor, te ku jigéen ko yor ko moom, su boobaa ku jigéen ko mooy am ñaar. Wa bimaa anfaqu min amwaalihim bi ci biir saar bi ci biir aaya bi moo indi loola. Kon fiqh lu naqaree dégg la. Looloo tax ñeenti mazaahib yi, ñeenti école droit islamique yi muy ñeent, te Abi Hanifa mi njëkk am école, Malik jàng ci moom, Abi Hanifa magee ko 13 at. Abi Hanifa mujj na di dem di jàng ci Malik. Malik si boppam jàngal Shafi, Shafi mu mujj ko fa bàyyi dem dara école ndax am lu bokkut ak moom. Ahmad ibnu Hanbal bokkaat beneen école, muy ñeenti école. Abi Hanifa mii ma lay wax, julli jii ñu def, ñetti école yi dañ ne sunnatu muakkada la, mooy sunna boo xam ne fortement recommandé. Waaye bu Abi Hanifa moom ci mazhabam dafa ne lii farata la, bokkuñu gisee. Waaye ñoo ne kenn mosu leen a dégg ñu saagante, xastantewul. Su wuute amee, suñu borom nee na yow ma xiyaam dinaa leen àtte. Waaye Sëñ Tuubaa dafa ne fu ngeen fekk boroomi xam-xam, la leen di tegtal ne borom xam-xam la, nee na xool leen teggin ya. Teggin mooy mandargay borom xam-xam. Képp ku ngeen di wooyee borom xam-xam, bu jeexaloon téere yépp te ragalul Yàlla yi, du borom xam-xam. Inna alladina lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Su làqoon xam ni xam-xam yépp te ragalul Yàlla, du borom xam-xam. Kon ci lislaam mën na noo indi ay dalil, ndax lislaam, li ma ko waxee, ay téere la ak i hadis. Lépp luy droit islamique muy ci diggante alquran ak hadis yonent bi. Te hadis yonent bi andil nañu jigéen nekk ci kaw moo leen saxaaba yi, muy sunu maam Aïcha. Amr ibnu As moo ko nettali. Ku dem ci ñaari saxiix yi, Muslim ak Buxaari, ci xëtum 9000, di nga fa fekk lii may wax. Amr ibnu As nee na maa ko laaj yonent bi: kaw suuf ñii toog, Abubakar ni toog, Omar, Ali, Ousmane, ñëpp a ngi toog, kaw suuf ku fi gën ginnaaw yow? Mu ne Aïcha. Saaba yu mag yëpp ngi toog. Mu ne ko léegi góor gi laa ber, góor ñi, waxuma jigéen ñi, léegi góor ñi ku fi gën? Mu ne bàyyi Aïcha. Ñoom ñëpp toog, mu ne yéen ñii ñëpp sax, boo liggéey seen xaaju diine ci gone gu xonq curr yii ngeen koy jëlee, te boobu 18 at la. Waaw, ci ponkal yooyu yëpp di jëlee seen xaaju diine te moom du seen kilifa ci diine. Kon kan moo ne jigéen ji du jiite ci diine jooju de du lislaam. Bu dee yoonu murid du ñu bokk, ginnaaw Sëñ Tuubaa dara féetewul kaw doomi Sëñ Tuubaa. Kon cër doomi Sëñ Tuubaa ginnaaw Sëñ Tuubaa looloo ci topp, te ay jigéen doon nañ ko. Bu fekkee jigéen yor na cër doomi Sëñ Tuubaa, moo jigéen mën na yor leneen qui peut le plus que peut le moins. Li gën a mag bu ko jigéen mënee doon, waaye li gën a ndaw jigéen mën na ko doon. Waaye bu ñu yaakaar ne Sëñ Tuubaa mbiram day ab film bu ñu seetaan.
Nee na indi naa loo xam ne musta am biir jamono, maa ngi ànd ak yéen di def di dindi. Nee na am naa sax ay soppe yoo xam ne dinaa jaar ci ñoom feeñal loo xam ne ci yéen ci ngeen di xam ne mbirum Yàlla. Wali qaada ahbaaban bihim uhkimu nuska. Yàlla wommatal na ma soppe yoo xam ne am na loo xam ne sax day dëng ci man mu leere ci man, te ñoom lay leere. Moo Sëñ Tuubaa tàmbaleegul kéemaane bi xajul ci àdduna bi. Sëñ Tuubaa jeexul, kenn xamul léppam. Ñun ñii ñoo am tawféex, Sëñ Béthio xuus ko, rañaan ko waxtu wu ne, ànd ak moom ba mu egg ak moom fa mu egg ak moom, feeñal ci moom loo xam ne ñun ñii lañ ci dimbali. Moo tax ñun nanu lépp ay dégguma rek te xam ne suñu waa ji teg nañu ci yoon wu jub. Bordeaux la ne ma Sëñ Tuubaa de noonu la murit yi teg na leen ci yoon wu jub wu yaatu, leer nañ te sës rëkk. Ma ne ko ah, mu ne yoon woowee dong laa leen teg te yoon wu ni mel. Ma ne ah, mu ne ku ko wax ci da ngay réer. Yoon wu jub sës rëkk, leer nañ, yaatu lool, ku ko wàcc fa ngay mujjee mooy fii fi mu rek. Moo tax nañu góorgóorlu, nanu téewaat liggéey bi. Kenn ku nekk na nga jàpp ne Soxna Aida, yow dong yaa tax Sëñ Béthio def ko. Kenn ku nekk loolu la war a jàpp. Soxna Aida mii, man mii maa tax Sëñ Béthio wàcce ko, musal ma, dimbali ma, yiir ma, sàmm ma, yëkkati sama taalibe bañ mu laal suuf, moo tax Sëñ Béthio indil ma ko. Kenn ku nekk fa nga féete nga yor mentalité boobu, nu amee ay teggin bu nu nekk di saagante. Alxuraan dafa ne soññee ba ca gën mooy ba gën a rafet. Yonent bi nee na ku mënta wax aw yiw, li gën mooy na nga noppi. Noonu li nu nekkee doy na sëkk. Sëñ Béthio may nañu lay lu ñu rawee. Waaw, nan wax aw yiw. Suñu sang bi yoon wi mu jaar Sénégal gépp mu teral leen. Lii rek mooy ihsaan, lii rek mooy rafetal. Loolu ñaan Sëñ Béthio saxal ko jamono. Wala ko àndoon yi bàyyi ñu ci ginnaawam. Te lépp luy sunu taxawaay di sunu warteef, Yàlla na nu dimbali ba mu xam ko te nu nekk ca te mu ko jëfee mu gërëm ko. Yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Sëñ Béthio.